Sunu bokk yi nga xam ne yéen a ngi fii ci 2A TV di nu seetaan, ñu ngi taxaw jàkkaarloo ak li nga xam ni mu ngi nekk sunu ginnaaw, di préfecture de police wala bokk fi nga xam ni fa la ñu wax ne fa la kii di maire Guédiawaye Ahmed Aïdara nekk. Mu nekk nii ñu ko wooyee, ñu leen di wooyee ay forces de sécurité. Donc fii la ñu wax ne la ñu teg kii di Ahmed Aïdara, certainement di ko laaj ay questions. Waaye li nga xam ne moom la ñu wax ne moo waral mbir mi moo di le simple, le tuuti, le compliqué wul. Dañu ne Ahmed dafa wàcc këram, génn këram di dox, ne day dox dem mairie ba comme ni mu koy defee ba mu faloo ba tey. Ñu ne ko non, doo dox dem mairie ba, da ngay dugg sa oto forcé. Lii rek la ñu ko jàppee. Délit amul, dara amul. Et foofu dañuy wax liberté de circulation, de protection des personnes et des biens. Mu nekk lu compliqué loo xam ni kenn xamul la mu doon, wante am na fii ci Sénégal. Est-ce que loolu dañ cee war a dëkk? Est-ce que dafa war a demee noonu tout le temps? Est-ce que dañoo war a continuer noonu tout le temps? Problème la. Duñ si wax lu bëri, dañuy jël suñu micro jàkk ko ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal fii, ñu am lu ñu leen laaj daal di dellu si. Danoo téye Ahmed Aïdara fii ci police bi. Naka nga ko dundee aw?
Ahmed dañ ko téye, mu am droit génn këram dem liggéeyi mairie ba. Bi mu génnee, ñu interpellé ko, ni ko da ngay dugg sa oto, te moom dafa préféré woon dox. Léegi ci loolu lañ ko saax-saaxee, jàpp ko, dugal ko ci oto bi, indi ko fii ci commissariat bu Guédiawaye. Te nag dafa am droit, ndax nekk citoyen ba pare nekk doomu Guédiawaye, liggéey fi loo xamante ni bii ñëpp teg nañ ci seen bët pendant des années, ba tey jii waa Guédiawaye yaakaar ko, yëkkati maire de la mairie de la ville teg ko ci loxoom. Kon tey jii waruñoo ko def lii ñu ko def, di ko won injustice, di ko jaay doole ci loo xamante ni bi teguñu ko fenn. Réew mi nag réewu injustice la fi mu nekk.
Da ko man damay dañoo teg añ rek, ma xool sama groupe bi rek, gis ñuy daandoore gaay yi, sama xol bi jeex, fa laa bàyyi añ ba départ.
Ah, image yi nga gis.
Waaw, image bi laa gis ci groupe bi.
Biñ koy jàpp.
Biñ koy jàpp, ñu dugal ko, waaye booba àndatuma sama sago. Suñu ko dañoo yekk añ taaj, man leen man añ du ma ko fi xaar. Man leen Ahmed day sunu lépp, di sunu doom, ñu baax, ñu bëgg ko, mu bëgg ñu. Ahmed yëg ñu, xam waa Géejawaay, gëdday Géejawaay mooy kan. Ahmed lu ne def na ko ci Géejawaay, teraanga bu ne def na ko ci Géejawaay, muy sunu doom yam ciy loxo, du ñu gën a gore nag, fu mu nekk rek ñu fekk foofa géej gi fer.
Effectivement, sànq lañ ñu yëgal nouvelle bi ne le maire Ahmed Aïdara, membre de la coalition Yewwi Askan Wi, dañ ko arrêté au niveau du commissariat de Guédiawaye, fekk mu jógee këram war a ñëw bureau. Bon, loolu li nga ciy wan, li nga ciy jàng rek mooy panique bi nga xamante ne moom la état bi nekkee jamono bi. Te mooy tey nous sommes dans un pays de droit et puis un maire aussi qui circule dans sa propre ville pour aller dans son bureau, vraiment ñu intercepté ko. Loolu day wane quand même ne loolu violation, c'est une violation flagrante en tout cas des droits les plus basiques, des droits de l'homme les plus basiques, vraiment, surtout d'un premier magistrat. Donc da ngay gis ne rek y a tellement de violations de la loi au-delà sax de la manifestation, mais déjà le premier magistrat d'une ville buy dox ci biir dëkkam en tant que citoyen, nga cueillir ko ne da nga koy denc, loolu day wane ne ñi xamatuñ fu ñuy taxaw. Et loolu nag, je pense que population yi danañ jël seen responsabilité au-delà du maire, mais même la coalition Yewwi Askan Wi. Te ñoom nañ ko xam mooy coalition Yewwi Askan Wi mooy la seule coalition bi nga xamante ne tey maa tey bi nga xamante ne moo am ci Sénégal, coalition moo fi mën a dindi. Te aussi ñi nekk ci coalition bi, muy les mouvements yi fi nekk, les partis politiques yi fi nekk, nous sommes plus que déterminés. Tey, suba, ginnaaw suba, ba fu mu mën a yem, ba Macky Sall abal ñu. C'est-à-dire que lii commencement au processus bi la rek. Moo tax si seen nit ñi def nii yëpp day guddal seen jël rek, mais la coalition, elle est déterminée et le combat va continuer ba tey Macky Sall abal ñu.
Li fi nekk Sénégal, li ñu fa war a juban dafa bari. Premièrement, mu ñu dem élection sans avec la liste nationale bu Yeewu Askan Bi. Kooku moom duñ ko assuré tey, duñ ko dañuy def élection ak suñu liste nationale par A ou B dañuy dem, parce que la loi est dit, parce que nee na moom moo am majorité, na bàyyi nit ñi dem terrain bi. Ku man sama pour la première fois Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, Senghor jaar na fi, kenn musul bloqué nit. Pour la première fois ñu gis bu élection amee day tànn ñu ko neex pour nee na moom moo am majorité, moom la Sénégal na bàyyi gars yi dem ci lamb bi, ñu xool kat moo man maa man kay dama ci lamb ji rek.
Tey Guédiawaye, Ahmed Aïdara mooy le maire. Bu nu xool le responsable politique, waaye noonu xool l'institution bi mu doon d'abord. D'abord ni nu ko jàppee ak façon bi nu ko jàppee, c'est pas correct. Te tey li génn nit ñi war a ñuy manifester mooy xeex ngir sàmm suñu démocratie, mais aussi mooy ñu respecter le code électoral. On n'a pas demandé plus, nanu respecter rek li nga xam si ni moom moo tey réew mi, moo permettre réew mu am stabilité boobu ba tey, muy démocratie. Mais aussi le processus électoral dañ ko war a respecter, code bi dañ ko violer. Donc tey jii mënoo wax ni lu toll ni Yewwi Askan Wi ak lu ñu représenté en terme de sur le plan politique, nga xam fi may wax ak yow nii au niveau international, chaîne internationale léegi yëpp tey jii ñu ngi ciy wax, nga ni kooku du bokk ci élection. Te yow tey jii yaa ngi dem au niveau international di wax ni voilà, li waral tey jii ñu téye leen mooy respecté wuñu parité, alors que yow yaa respecté wul parité, yow yaa respecté wul parité. Donc gi nga forfaiture yooyu nag dafa war a dakk. Te daf tey nag mooy le déclin, ndax mënoo jël lu toll ni un citoyen sénégalais, Karim Wade, di citoyen sénégalais, nga exilé ko, génn ko réew mi, mu am fi ndey, am fi bàyyi, dëkk fii, nga génn ko Sénégal. Du jamais vu, kenn musul def loolu ci histoire Sénégal, ci président yi fi ne. Khalifa Sall, ngir politique rek ak kujje tax nga sacrifier ko nii, sacrifier avenir politique am. Léegi bu ko tante nag léegi ci Ousmane Sonko, léegi bëgg a imposer forfaiture askan wi. Mais loolu ba kañ? On en a marre, on en a marre. C'est pourquoi aujourd'hui nous nous sommes réunis, Guédiawaye s'est réuni, te tey jii fii on va rester ici pour jusqu'à sa libération.
Président bi tey li mu def jëfu ragal la def. Lii tey seen opposition bi tey dañ ci am ñoom ñoo am ndam tey, parce que lii yëfu ragal la, parce que moom dañuy marche, ñun yàqu ñu, toju ñu, defuñu dara. Dañoo mën a gisee élection di ñëw, ngay jël benn liste bi, liste mooy jàll, beneen bi du jàll. Ku mus a gis loolu ba ñu xamee élection ba léegi? Élection nga ne bii mooy jël, bii mooy dem, bii du dem, ngay jël naan kii bi mooy dem suppléant. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Liste bi da koy valider, incha Allah, force. Ñu dem si élection si jàmm, dem si salaam. Defu ko du am jàmm, du ñu am jàmm. Duñ ko daw fépp, ñu ngi toog, dawuñu, daaw ñu dañoo génnee suñuy doom, ndax dañ naan politicien buy génn day dàq doomam. Suñu doom a ngi ni setali bi, ñu ngi si mbedd mi, dawuñu ko. Te Ahmed Aïdara mi dina ko génnee, parce que doomu Géejawaay la, doomu Géejawaay la. Lang ak doo rakkam door ko génnee ko Géejawaay, mu ne def ñuy xeex. Ñoo lànk, ñoo bañ, dañuy résister tey si biir Géejawaay. Duñ ko may fii ba 4 jours, ñu ngi taxaw, dawuñu, daayuñu. Lu mu ko bëgg la résistance rek, parce que nag dafa jot, dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo damm. Ñu ngi nii toog, ku añ doo reer. Macky Sall bu ñëwee si réew mi la réew mi yàqu. Sonn nañu, dee nañu. Léegi nag ñi ngi toog nag, jàll ak moom nag. Yi ñuy wax dent pour dent, ay pour ay, ragaluñ ko. Ay ñu doon màggat, dañ daan daw ba soo, ñu ngi toog jàkkaar na ñëw fu mu yem neex, incha Allahu rek, fu mu yem neex.
Dëkk bi nag dafa metti, dëkk bi kenn du wax, kenn du nooy, ku wax ñu téye, ku wax ñu jàpp. Metti na, ceeb seer na, diwlin seer na, lekk gi metti. Léegi ku togg añ doo ndékki, da ngay bàyyi ndékki préféré añ, wala nga bàyyi reer préféré añ. Nit ñi doon sonn, togg añ tubb reer moo am Sénégal léegi. Mburu seer na, lekk xale yi léegi poñse lañuy lekk wala cere ak fonde, danoo sonn. Ahmed Aïdara mii nag mooy sunu maire, moo nekk Géejawaay nag di ñu dimbali, dimbali borom kër yi, dimbali baay yi, dimbali jirim yi, dimbali jigéen ñi ñuy liggéey, jox leen xaalis ñuy liggéey di mën a dimbali seen. Kon du ñu nangu kenn di ko xuuxatal wala nga koy néewal doole. Waxoon nañ ko nag ne dinañ ko néewal doole, mais tant que ñun ñu ngi fi, dañuy àndandoo ak moom ci xeex bi ba keroog muy neex, fu mu yem neex.
Te loolu tey jii ñoom ñii ñu ngemb mi ñëw taxaw di dal ci askan wi, ñoo gën a sonn ñëpp. Dëkk bi métti na. Tey jii guddi gi fu mu toll nii, léegi guddi jot nga gis nit ñuy daw ci cere yeeg, ci fonde yeeg, ci laax yeeg. Pendant ce temps ñoom ñu ngi ak ay milliards, ñu ngi ci dans de très bonnes conditions. Loolu moo ba kañ? Mënoo jàpp ci réew mi yëpp nag dugal ci kaso bi. Xanaa mënoo doo jàpp 17 millions Sénégal yëpp dugal ci kaso bi, loolu mënta ne. Tey jii boo jàppee Ahmed Aïdara, yeneen Ahmed Aïdara génn. Ñi fi toog ñëpp ay Ahmed Aïdara la, moo góor di jigéen. Te on va rester ici pour xeex suñu ak suñu yelleef. Waaw, ñu ngi wax ñëpp nag aussi nanu génn, nanu génn, ñu ngi ci woo ñëpp. On va résister, parce que bu fekkee danoo bëgg laa xañ sa ak yelleef, yoon may na la nga résister, te on va résister. Yaa ngi dégg, di xamal tamit responsable yi fi nekk, di ci jiite Racine Talla, dem ba tey mi ngi menacé, na arrêté ces menaces. On sait aujourd'hui de quel côté se trouve la peur. On sait de quel côté se trouve, dans quel camp se trouve la peur. Kon nan arrêté menaces yi, parce que menaces yi ça sert à rien. Nan def li ñu war a def. Te kilifa diine yi aussi ak kilifa aada yi, ñu ngi leen di wax ni nan wax ak Macky Sall.
Nan wax ak Macky Sall avant muy appuyer loxo, parce que nit ñi li ñu war a def, def nañ ko. Demandé na, dugal nañ autorisation pour marcher. Loolu nga xam si ni noonu la ko yoon bëggee tamit, respecté délai yi, def nañu ko. Li am mooy marche bële, manifestation bële passe, def nañ ko ci jàmm. Kenn mun laax ñaata doomu aadama ñoo fa daje, jóge ci réew mi ak bitim réew. Ñu def ko ci jàmm, ban pare nettoyer place ba mu set wecc, dem ñibbi. Waaw, lu tax tey mënuñu ko nangu rek ñu def ko ci jàmm ak salaam? À défaut nag tey ji mu war ñu ko interdit, na xam ne tey lay tàmbali, samedi, dimanche, lundi, ba muy jàkkaarloog ñun, ñu waxante lu leer nañ, réew mi rang yi jub.
Nous sommes là, nous sommes là parce que lui, il est notre collaborateur. Beneen bi également aussi, lépp loo xamante ne tey nekk na xeex ci biir coalition Yewwi Askan Wi, kenn mënu ko ci. Man, je m'apprêtais à aller au siège de Déthié Fall, mais quand on m'a appris que le maire est arrêté, dama woo Cheikh Tidiane Youm, parce que moi je suis membre du PUR. Je l'ai informé, j'ai informé les leaders. Ñu ngi may yëgal ni léegi aussi Déthié Fall arrêté nañ ko. Yeneen leaders yi ñu ngi ñu bloqué ci siège u Déthié Fall. Je viens d'échanger avec Cheikh Tidiane Youm, defal naa ko situation Ahmed Aïdara, mu ne ma ñu nañ ko fi nekkal, situation bi fu mu toll nañ ko wax. Donc ñun ñu ngi fi di xaar façon ci nii wala ci nee danañ ko libérer.